Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di Jàng du wees. Ba tey ñoo ngi ci imaanu bil kutub, muy téere Yàlla wàcc ci yonent yi ak naka lañ ko war a gëme. Bi jàll ñoo ngi taxawoon ci Tawreet bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci yonent Yàlla Muusa, gannaaw ba mu ko musalee ci ay noonam. Mu ñaan suñu Borom ne ko dafa bëgg téere boo xam ne ci lay àtte aw ñoñam. Suñu Borom jox ko rendez-vous ci tuuru Sina, mooy doj woowu. Mu dem, suñu Borom na ko danga koy booleeg woor. Mu daal di woor, wa waadna Muusa salaasina laylatan wa atmamnaha bi ashr gi ci Alxuraan, mooy mu woor 30 fan. Ba ko fanweereel, gémmiñam xaw a soppeeku, muy socc. Suñu Borom na ko: xanaa xamoo sa xetu gémmiñ moo ma gënal misk? Daan na ko léegi dolliwaat ci yeneen 10 fan. 10 fan yooyu nag mooy 10 fan yooyu ci yi njëkk ci weeru maanaam Tabaski, maanaam Dul Xijja, moom la tombeeloon. Ba mu ko wooree ba noppi nag, ci la ko suñu Borom doo ko jox maanaam téere boobu ñuy wax Tawraat. Wa katabna lahu fil alwaaxi goog ngay jàng, Tawreet la ko suñu Borom jox foofu. Kon moom Tawreet, Alxuraan ñëw na tudd ko. Suñu Borom wàcce na téere bu ñuy wax Injil ci yonente Yàlla Xiisa. Moo tax suñu Borom ne: wa qaffayna ala athaarihim bi Iisa bni Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min attawraati wa aataynaahu l injila fihi hudan wa nuurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min attawraati wa hudan wa mawxisatan lil muttaqin. Injil, Yàlla nga ko wàcce ci yonente Yàlla Xiisa. Mu doon téere boo xam ne day leeral ay atte dëppoog téere yi ko jiitu woon tamit. Yonent yépp, téere yi leen Yàlla yónni ñoo bokk benn usul, maanaam benn aslu bu ñu bàyyi ko, mooy wéetal Yàlla ak jaamu koo ca nekk, ak doon de seeni règle, maanaam mooy ahkaam yi, mooy atte yi mën naa wuute, muy sarixa yi mën naa wuute, waaye ci jëmmi pas-pas yee moom benn képp lay doon, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Tawreet nag jamono jii, wala Injil bokk jamono jii, moom la ñuy wax ne mooy maanaam moom lay tubaab yi, maanaam nasaraan di atte woo, xaw ma lañ Bible lañ koy wax. Waaye nag téere yooyu nga xam ne lu ci ëpp nag léegi nit ñi yokk nañ ci, wàññi nañ ci. Alxuraan képp mooy téere boo xam ne ba ko suñu Borom wàccee ba tey kenn yokku ci xaraf, kenn wàññiwu ci aw xaraf. Ndax suñu Borom dafa wax ne ñooñu bi mastuxfidu min kitaabillahi, kenn ku nekk ca ñoom lam wattu woon ci téereem rek lay am. Alxuraan rek la suñu Borom wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduna. Moo ko wàccee te moom moo koy wattul boppam. Ngeen xam ne tamit Tawreet, téere yi mu fi wax yépp Alxuraan lañ mokkal. Tawreet kenn mokkalu ko woon, ñetti nit ko mokkaloon. Injil naka noonu, Zabur moom waxalewu ma ko. Moo tax yonent Yàlla Musaa mas naa laaj suñu Borom na ko Tawreet mi nga xam ne 1000 saar la nekk, saar wu ci nekk am na 1000 aaya, na ko sama nit ñi mënuñu koo mokkal, naka ngay indee maanaam téere bu ko ëpp te ñooña di ko mokkal, muy Alxuraan? Suñu Borom na ko maanaam ñooña maa leen koy doon, maa leen koy yombalal, defal leen ko tawféex. Wala xad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min muddakir. Kon Alxuraan moom moo gën a màgg ci téere yépp. Ba noppi tamit moo dajale mbooleem barke téere yi ko jiitu woon. Ndax Alquran baat bi mi ngi bàyyi ko ci alqara'u. Alqara'u bi maanaa aljamhu gi boole, alqara'u gi firi ak boole. Boole gam boole téere yépp moo tax ñu tudde ko Alquran, maanaam mooy lu ñu boole. Foofu la bàyyi ko. Ba ci topp mooy wax nañ ne mbooleem xeeti téere Yàlla wàcce woon yépp, seeni mbóot da ko dëxëñoon ci ñetti téere yooyu, muy Tawreet, Injil, Zabur. Mbooleem ñetti xeeti mbóoti yooyu yépp suñu Borom jël ko dajale ko ci Alxuraan. Mbooleem mbóoti Alxuraan tamit, borom xam-xam yi nee nañ suñu Borom ma ngi ko dajale ci Faatiha. Mboolem maanaam mbóoti Faatiha, suñu Borom mi ngi ko dajale ci bismillahi rahmaani rahim. Mbooleem mbóoti yépp ñoo ngi ko dajale ca baagoogu ne ci maanaam bismillahi rahmaani rahim. Kon maanaam Alxuraan lu màgg la, lu tedd la, lu sell la. Kon bu dee Injil kon moo wàccoon ci yonent Yàlla maanaam Iisa, naka noonu Zabur moo wàcc yonent Yàlla Daawuda. Suñu Borom wax na ci Alxuraan ne wa aatayna Daawuda zabura. Zabur maanaam mooy téere bu ñuy wax téere yonent Yàlla Daawuda la. Bu dee Tawreet ak Injil nag amoon na ay atte yu ca aju woon ak nit ñi jëflante, waaye Zabur dañoo wax ne mooy téere boo xam ne lépp rek ci maanaam wàllum tawxiid la jëmoon ak ki, waaye doonu dara loo xam ne ay lu ñu war a appliquer la ci jëf. Yonent Yàlla Daawuda moom moo taxoon suñu Borom joxoon ko baat bu neex boo xam ne bu daan jàng Zabur, wax nañ ne am na ñu baree baree boo xam ñoo xam ne kàddoom gu neex daana tax ne daanañ faatu ci kanamam ngir njàngin wu yéem wu mu koy jàng. Ndax suñu Borom da ko jox, wax nañ ne moo gën a neex kàddu ci Yàlla bind yépp. Kon téere boobu ñëw na di Zabur.
Naka noonu tamit téere bi ñuy wax téere yonent Yàlla Ibrahima, waaye boobu Alquran maanaam dago dafa nakkiral tur bi, maanaam tudd ko. Mooy bi suñ borom ne inna haadha la fi suxufi luula suxufi Ibrahima wa Musa. Foofu dafa tudd jëmmi téere rek, waaye limu téere bi nu mu tudd. Kon loolu téere boobu ci yonent Yàlla Isa la wàcc, maanaam kii boog yonent Yàlla Ibrahima. Suxufi Ibrahima wa Musa tamit foofu mën a téere Musa ba ñëpp dañoo dogu ci ne Tawreet la, wala ñu bari moom. Bu dee benn du ko mës a tudd feneen. Bu dee Alquran tudd na ko ak wàccam, lu mel ne bi mu ne Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa, kooku dafa doon loo xam ne lu leer nañ. Kon yooyu ñooy téere yi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci Alquran. Ñeent yi tudd na seeni tur. Benn bi nag muy téere maanaam Ibrahima, dafa tudd téere rek waaye waxul nu mu tudd. Yeneen téere yi ci des yépp nag suñ borom tudd leen ci Alxuraan, ku waxul seeni tur, waaye borom xam-xam yi ñoo wax ne 100 téere la ak ñeent. Seeni tur tamit indiwuñ leen, indiwuñ tamit seenub lim. Kon foofu ñoom lañ ca yem. Bokk na ci aay yi nga xam dañ ciy sukkandikoo ngir gëm téere yi, suñ borom dafa wax ne kaana naasu ummatan waxidatan fa baxasa allahu nabiina mubashirina wa munzirin wa anzala mahahum alkitaba bilxaq li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fiih wa ma xtalafa fiihi illa alladina utuuhu min bacdi ma jaatuhum albayinatu baxyan baynahum fa hada allahu alladina amanu lima xtalafu fiih. Téere ci tawféex yi Yàlla tawféexal jaam ñi la bokk, ndax mënoon naa yónni yonent yi te du leen joxe téere, waaye téere yi da ko wàcce ngir bëgg nit ñi di ci xam seen diine ak di ci xam naka la ñuy jëflante ci wàllum jaay ak jënd ak soppaxndikook yu ne aju. Kon loolu tawféex la goo xam ne suñu borom moo ko defal jaam ñi. Kon képp ku di jullit war ngaa gëstu Alquran ci xam li muy digle ak li muy tere ak waaraate yeggee ci aju. Waaye tamit jàng ko rek bàyyi noonu, loolu amulul njariñ kenn. Waaye bu fekkee ne tamit maanaam jàngoo ko, atte ya nga xam ne moo ci aju war nga koo gëstu, te mooy li aju ci fiq ak yeneen yooyu. Boo jàngee suñu borom dana ko def, ndax suñu borom dafa wax ne laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna mahumul kitaba wal mizan li yaquma annaasu bil qist. Kon suñu borom nag dafa wàcce téere yi ngir nit ñi mën cee sukkandiku, ngir jub, ngir maandu am ci kaw suuf. Faaw la téere yooyee indi, faaw nga jëm koo xam ngir mën koo appliquer, mën koo jëfe. Kon rawatina Alquran, ndax Alquran moom moo gën a tedd, moo gën a matale. Mbooleem téere bu fi mas a jaar rek, Alquran moo la gën a tedd, moo la gën a sell. Kon képp koo xam ne tamit man nga li nga jàng, nga jàngale laat ko, maa xam mooy li aju ci xam-xam rek, ndax comme lépp ci téere lay jóge, boo ko jàngee tamit nga jëm koo jàllale waat. Alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan. Suñ borom bi muy tagg yonent yi nga xam yonent yi bokk na ci lam leen tàggee mooy jottali gun jottali li leen Yàlla yónni. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waaye tamit ci weddi téere yooyu suñ borom dana ci alagee ñu bari, ndax fatawalla anhum wa qaala ya qawmi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna annaasihin wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi faqad dalla dalalan baida. Kon gëm téere yi moom ci gàttal lu war la ci ab jullit, mu gëm ne Yàlla wàcc na ay téere ci ay yonent. Am na yoo xam ne lim na seeni tur, am na yoo xam ne waxu leen, waaye nga gëm leen, fas leen ci sa xol. Bu dee lu dëppook sa diine nga jëfe ko, bu dee loo xam ne dafa wuute ak sa diine loolu kenn du la ko teg. Bu dee loo xam ne nag moom diine ji dañ coo yemoo képp, boroom xam-xam yi nee nañ li gën a wér mooy tamit loola danga ko war a jëfe. Comme nag lii dafa doon yoo xam ne ay mawdu yu gàtt la rek ngir ñi nga xam ne dañuy nekk ci ibtidaaiya, mooy di tàmbali. Waaye bu doon ci yaatal bu boobaa da nga ci wala nga gëstu, da nga gën a xam lu gën a yaatu ci mbirum téere ak wax yi ci boroom xam-xam yi wax, wax yu baree bari ak ay njariñ yoo xam ne am na ko. Kon ñu jéem a taxawlu foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.